Nee na kaasu leeri moo kay naan wali xutta faydana jalal bahra wal fulka. Ba mu jeex wali xutta faydana jalal.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bamba nee.
Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba, jaraw la ke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki auditeurs yi, yéen yi baaxoo déglu rajo bii di UCAB FM 103.5, xàllu ndaam yi, ñu ngi leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen nuyu ci émission bi ñu leen daan nuyoo, muy Café Touba. Seen mbokk, seen mbokkum taalibe, di seen xarit Cheikh Abdou Ndiaye moom Serigne Thierno Diouf Lambaye, mooy baaxoo di def émission bi, di ko ànd ak yéen ci anam bu ne. Waaye ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Mohamed, jaajëfal see Ahmadou Bamba, jaraw la kalmaam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu yàggal fi Serigne Mountakha Mbacké ba mu àggale naalub Serigne Touba bi, te ànd koog donga yi ak taalibe yi ak seex yi ak sët yi ak doom yi ak dëkkandoo yi ak àndandoo yi. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Momadou Amdi Mbenda Fall ba mu àggale liggéeyub Seex Ibra bi ci ndigal, ci darajaay Cheikh Ahmadou Bamba, ci barkeb xasaay itam yeeg dëkkam bi. Noonu lañuy wëlbatikoo di ñaan Yàlla mu yokk leeri Serigne Thierno Diouf Lambaye te taas nu ci barkeem, yàggal fi Cheikh Abdoulaye Diouf ba mu àggale naal bi ci barke Serigne Touba. Ni nu ko daan waxee rek, ci worma ak ci yar ak teggin ak bëgg lu baax tey daw lu bon, tey topp ku la gën, tey gëm ku la gën, tey yërëm koo gën, te koy yedd di ko ñaanal. Sant Yàlla mi nga xam ne moonu moom te keneen mënunoo moom ku Yàlla. Jaajëfal julli ci Seydina Mohamed mi tax ñu bindunu te mu gën nu nun nu binde te gën mbindeef yi. Di ca dellu jaajëfal si Ahmadou Bamba mi jëf lu kenn jëfut, ba ku jafandu ci jëfam mën a àgg fa nga jëm te du la lor. Ku dégg ndigalam doo digaaleeg àdduna ba mu lay mbugal. Ku ko topp mu won la Yàlla. Ku ànd ak moom mu jaamu loola Yàlla ba Yàlla def la gor fa jaam ña teewe, won la li ngor di jariñ. Tey moom mooy buur bi séddale ngor te du fulliku tey fale. Mbokki auditeurs yi, ñu dégloonte rek ci li nga xam ne moo nuy jariñ fii te du nu lor, di nu jariñ fële nu jëm te du nu yàqal. Te kat koo gis mu yàqu daa làqu fu ñu yàq, koo gis mu defaru daa làqu ci ku ñu defar. Te defar gi genn la, ki koy defar kenn la, te ñi muy defar ñenn lañu. Kenn ku defar ñépp tiim leen, féete leen suuf, ak ci ndijoor ak ci càmmeñ, ci biir ak ci biti, ci lu nu xam ak lu nu xamut, kooku mooy Yàlla buur bi. Kooku nag la Sëriñ Tuubaa liggéeyal ci diggante alxuraan ak xasaayit ak jaamu Yàlla ak tudd ko ak julli ci yónnent bi ak liggéeyal Seydina Mohamed. Waaye liggéeyal nag it askan wi ak doom aadama yeeg bakkan yeeg ruu yi, ba ku làqu ci moom dootoo yàqu, te bar sàq fa jàq mën na laa làq. Kon lii tax doo mën a àgg bar sàq, boo fi toppee soq ak sàq ak sàqami te doo jaamu sa borom, Doo wéy ci ndigalam, doo ko déglu, doo déglu ku mu gërëm, doo déglu ku ko liggéeyal, lu nekk ci li la neex te neexul Yàlla. Bu boobaa mën ngaa am lu la naqari fa nga bëggee mu neex la fa. Di nuyu nag suñu mbokki auditeurs yëpp, fàttewuñu Baye Sidi Fall ca marché Mbuso bi, mook ñamuy toogal ñëpp, ak suñu mbokk moom mu nekk teenu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak Moustapha Thian ca Tiwaawoon, xam ne dañuy woo toujours. Di nuyu Baye Ousmane Gaye. Waaye nag it ci biir studio bi fii nu toog, nu ngi nuyu sunu directeur, sunu xarit Cheikh Amar, borom kàddu yi nga xam ne ku ne mën na cee jariñu te Yàlla rek tax mu di ko wax ak yonent bi ak Serigne Touba ci dëkk bu sell bi. Di nuyu Pape Sayer Mbaye, moom mi nga xam ne ci sañ-sañam la ko Yàlla signeele te du dugal kenn cib sànja. Di nuyu sama technicien Cheikh Bey, nuy xool ne maam Modou Ndiaye Bey ma Serigne Touba seereloo woon asiiru bi muy dem ci géej gi, ci moomaat la am basiiru ne assuré naa yoon wi, moom it lislaam seexluwu ko. Kon mbokk yi, fii nu toog di waxtaan, danoo bëgg rek ñun ñépp nu àndandoo. Léeg-léeg ñu déglu kàddu goo xam ne dina jóge ci kilifa, mu mën a jariñ àddina bépp. Te Sëriñ Muntaxa li mu ciy tontu Sëriñ Tuubaa dafa bari lool, parce que barki démb rek maa ngi koy déglu, wala démb, mu wax ne ormaay Tuubaa ñi ko war a jàpp mooy ndaw ñi, ndax dama am ci ñoom yaakaar. Xoolal googu kàddu. Keroog bi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ganee àdduna, Sëriñ Tuubaa ne dama am ci moom yaakaar ba ko man turam wi doo lakk. Cheikh Abdou Lahad day kàddu googu Yàlla dégtal na ko, déggal na ko, dégg te déglu na ko ba yàkkiwut yaakaar yi Sëriñ Tuubaa. Ndaxam Sëriñ Tuubaa moo ma ko waxoon tey, mooy Sëriñ Tuubaa mi fi toogaat tey, ndax moo fi toogal Sëriñ Tuubaa, mooy Sëriñ Muntaxa. Te waxu jenn wax ju jëm ci boppam ak i bokkam, waxi Yàlla ja Sëriñ Tuubaa doon wax di ko nittali, di leen ca nattal, di leen jële ci nattu, garanté ruu yépp ngir ak ruwam, fa bakkanam jaaye ko sunuy bakkan ngir li yàllay tere. Kon buñ demee ba amam péex, ñenn ñi seex, ñenn ñi ciy seef, ñenn ñi toog ciy sees, ñenn ñi yor ay 600 ak i mille ak i milliards, la mu jaaye woon bakkanam, nun waruñu koo terale sunu bakkan. Te bëggoon tere Yàlla yi kenn bañ koo def, moo taxoon mu jaay bakkanam ci noon yi nga xam ne dañ noon lool du am, sowee sunu bakkan yi te dugg lu nu sewataas. Kon Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem. Mbokk yi, Sëriñ Muntaxa bu demee ba wax loolu, daldi ne nag ndaw ñi lu ngeen di wuti te wutiwu leen Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa gën la ngeen di wuti. Ndax Sëriñ Tuubaa daa wuti Yàlla te wuute wut ca Yàlla, te woote fa Yàlla, jëkk wuyu fa Yàlla, doon wàlli yu fa Yàlla, ba def fay wàlli yu ca Yàlla, ku ne jël sa wàll, wal mi wal, ndaw yépp taatan, wal bu walatee ndaw lu xam ne dem tey taatan ndabam, walam Bàmba walatina, kon bu mënu fi ba. Kon yéen wax dëgg Yàlla, su fekkee ne yow danga bindoon sa bakkan sax dong te kenn jàppalewula ca ba nga ko bindee, ba nga paree nag Yàlla mi boroom jaam ñi ne la bind nga sa bakkan waaye moomoo ko, ndax maa moom bakkan yi, waaye maa la may kàttan gi nga ko bindee, xel meeg ak man-man beeg baatab kun bi moom laa roof ci yow. Teraanga jii ma lay teral nag war naa tax lu ma la tere rek nga ba ko. Waxuma dëkk boo xam ne ba ko Sëriñ Tuubaa di sanc Bëgg ku fi dëkk bàyyi tere Yàlla yi te sax ci ndigalam yi ngir nga tàbbi ci xéewalam yi. Ndax ku sax ci liñ la digal génn ci mbugalam àdduna, tàbbi ci xéewali Yàlla. Ku sax ci liñ la tere nag génn ci teraangaay àdduna, génn ci teraangaay Yàlla, te buñ la tëralee sa jëf toroxal la. Te faaw danañ tëdd tëraay boo xam ne ki nu yëkkati woon ba nu toog te jëkke woon ab tëdd, ndax am liir bu juddu toog, te ba nga juddoo dangaa toog, dangaa tëdd, jóg dëju ba yàgg nga raam, jóg taxaw ba yàgg nga dox. Di nga dem ba loola Yàlla jëlaat ko, boo buñ la mayee fan wu gudd ak bu saw fan gudd yépp, ndax bu saw fan guddee di nga dem ba siddit yaag yax yaag kàttan gaag man nga, Yàlla jël ko ba dootoo mën a taxawal sa bopp, doo mën a toogal sa bopp, dootoo mën a raam, dootoo mën a jóg taxaw di doxi soxla. Boo gàttee fan it, bis bi la Yàlla jëlee da ngay dellu ca tëraay ba, doo raam, doo toog, doo dox, doo doxi soxla. Kon ki la mën a loolu, wax dëgg Yàlla, looy doxi ci àdduna na doon lu mu la digal, looy bàyyi ci àdduna na doon lu mu la tere, te xam ne Yàlla teral na ñépp, waaye tere na ñépp, waaye mooy tëral ñépp. Kon mbokk yi, loolu laa doon wax ne dama leen koy nuyoo ci dëkk bu sell bi di Touba. Nit nag lim la war a tere bu ko jëkkee bàyyi, toppal ci ginnaaw. Yàlla lim nu digal tànn naa ci ñeent te moo nu ko gën a def, muy ab yar ak muñ ak sant ak gore ak maando. Kon gën noo yaroo tax mu mën noo yar, mën noo yor, ndax ku la gënta yaru mënulaa yar, wala boo yaroo yab ko. Ku la dàqute muñ bu leen ànd, te aw fanam du gudd te du fekke ndam, ndax loo muñ fekke ndam la, te loo muñ am ca ndam, te ku muñ saw fan gudd. Ku la gënta maandu mënta am secret ci Yàlla, ndax kuy def loo xam wax ko te muy lu ñaaw, wala loo xamal nit wax ko, Yàlla du la jox ay secret. Ku yaruwut Yàlla du la yor, du la jox loo yor. Ku du sant duñ la dolli. Ku sa jikko rafetut Yàlla du la tagg. Te yooyu buñ demee ba nit ñi yarootunu, jikko yi rafetatut, muñatunu, maandootunu, kenn dootu dimbali koo xam weer ko, loo ko xamal wax ko, loo diggee doo ko def, koo àndal wor ko. Waaye Sëñ Tuubaa samp sampam bii rek ba ku ko fi toogal na ngay waxee jaam ñi, bu fekkee déglu nañ la, Yàlla dina la déglu, te Yàlla ku mu déglu faj say soxla. Waaye nag loo xam ne fàttali la, te ki la ko fàttali xam ne ne yow ki la ko digal ba nga fàtte ko moo lay faat te moo lay fat. Te boo fàttee ki lay faat, boo la cay faat waxtu, fàttey waxam ba jëfe waxi àdduna, ndax jamono daa sensé, jamono bu njëkk ba nuróowut ak bi yëg léegi dafa développé. Développement mi ngi ci yar, mi ngi ci dégg ndigal, mi ngi ci moytuy tere. Changement mooy nga bañ a sensé li Yàlla wax. Yàlla du sensé. Bu fekkoon ne Yàlla dafa doon ay Yàlla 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 ju toog mën ngaa génne téere beneen bu Yàlla génnewutoon, comme ni ko niti àddina yi defee ak xalifa yi. Ndax xalifa bu toog, ñii dañuy tabax jàkka, ñii tabax jumaa, ñii yokki sooroor, ñii tabax université, ñii bay ay tool, ñii delloo nit ñi ci Yàlla, ñii toog ak nit ñi di leen jariñ. Kon bu dee président, ñii dañuy def ay forage, ñii defi tëli, ñii def agricole, ñii wëlbatiku def ay pont ak i kondir ak i château, def itam Leneen ak leneen. Waaye Yàlla la mu waxoon alxuraan, kenn du sensé fatiha, kenn du sensé waxtu julli yi, kenn du sensé xibla gi, kenn du sensé kaaba gi, kenn du sensé jàkka yi. Te sensé wut ci waxam it lam nu tere woon ba mu nu bindee ba tey, loola lañ ñuy fàttali. Sàkkantumaa ci dëkk boo xam ne boroom da koo jaayee bakkan, daj lu ne te dajalewu dara ba dajeeg Yàlla. Nga dëkk fa nanguwoo daj tey dajale te dajeegoog Yàlla. Dëkkuwaay boo dajee ki waxam, na nga dajale sag dégg, déglu ay waxam ba noppi jëfe ko. Kon mbokk yi, na ngeen xam ne lépp loo xam ne nit mi ngi koy def ci dundam dina ko tële ci deem, bu dul lu Yàlla gërëm, bu dul lu la Yàlla digal. Lu nit di def ci man-manam te bokkut ak li Yàlla bëgg dina ko tële ci ñàkk manam. Lu nit di def ci am-amam dina ko tële ci ñàkk amam. Lu nit di def ci xam-xamam dina ko tële ci dem ba dootul xàmmee ndijooram ak càmmeñam, dootul xàmmee guddee ak bëccëg, ndax dëgmal na fa mu jëm. Te ku dëgmal fa nga jëm te a yóbbu fa ak ndëng, te fa nga jëm jub te santoon la jub, nga ñàkkoon jom te jomboo ba jub, jubadi boo àggee dinañ la jubbanti ba nga jub, ñu won la dëgg gi taxoon ñu ne la jubal. Te di dëggante digg dëng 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 ci àdduna ma nag ba Yàlla di la di jubbanti. Ah, foofa de bala ngaa jub bañ nañ ko ba sax bu fekkoon ne nit dañ ne daa dëng sax faatu, ñu ne nañ ko gasal bàmmeelam mu dëng na mu dënge woon. Déedéet, bàmmeel ba day jub xoj, tëraay ba jub xoj, nga jub xoj, cër yi jub xoj, nga àgg ci Yàlla. Yàlla won la say jëf, àtte la ca. Kon lu waay di jëf, na jëfandu ci jëf yi ka jëfoon ba àgg fa Yàlla, te jëf loonu li Yàlla bëgg nu jëf ko. Yaakaar naa ne daal nii ñu commencé waxtaan wi noonu la ñu bëgg a àgg ci yéen, ci ku mu man doon. Ñu waxtaane rek nit la koy jariñ te bañ koo lor, ak la mu mën a jariñoo te du ko lor, ak la mu mën a jariñanteeg moroom ma te duñ lorante. Mooy baax, yaru, dégg ndigal, moytuy tere, muñ, yaatu, am ngor, am lislaam, xam la ko war, bañ a wor te wormaal fii ci wormaay dëkk bi. Loolu rekk ay loolu, te loolu rekk a moo nuy jariñ. Kon nu bàyyi Baye Ablaye Niang mu jàng, waaye nu fàttali leen numéro téléphone bi: 33 976 09 09. Baye Cheikh bi ñu déglu.
Sina bi kuusuka Bamba neena kaasu leeri moo kay naan wali xuta faydana jalal bahra wal fulka. Ba mu jeex wali xuta faydana jalal bahra neena kaasu leeri moo kay naan wali xuta faydana jalal bahra wal fulka.
Waaw góor Baye Cheikh, jërëjëf. Di nuyu Mamadou Ndiaye ca Mbàkke, sama doomi baay, bokk ci panel bi nga xam ne moom la Serigne Mor Touré jiite. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant. Dégg naa li mu wax ci Serigne Thierno mook Serigne Mor Touré, wax ju rafet gi nga wax ak kóllëre gi nga fasanteeg man, maa ngi koy nangu. Bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ni ngeen def ak coono?
Sant bu baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo ngi siyaare de.
Ba àjjana.
Sëñ bi, waxtaan wi neex na lool.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ni ngeen def ak coono?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Te alhamdulilah.
Waxtaan wi da neex na lool, am na solo itam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, waxal, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ma ne waxtaan wi neex na lool, am na solo lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Moom rek la ñuy teewlu te di ko déglu daay waxtaan wi am na solo.
Waaw, noo tudd ak fooy wootee?
Man de ku ñuy wax Ami Jóob laa, dëkk Touba.
Ami Jóob, Daaru Xuddoos.
Waaw.
Fa nu binde Jës bul Xulóob. Waaw, foofa lañ binde Jës bul Xulóob, mooy Sëñ Moodu Moustapha moo tàbbi ci xol yi.
Fan nga ànd ak wér daa ak jàmm laa leen di ñaanal.
Amin, amin, amin. Yal na ko Yàlla boole.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Ami Jóob. Waaw, Ami Jóob moomu wootee ca Daaru Xuddoos. Bisimilah. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Abdou Ndiaye Diatta.
Waaw, jaajëf.
Man la ñuy wax Sidi Fall Touba Mbousobé.
Baye Sidi Fall Touba Mbousobé, waaw, wax nga dëgg de.
Ngay delloo siyaar bu baax a baax.
Ne Yàlla nangu siyaar.
Sa borom may la fan gudd ak wér.
Amin, amin, ñu fekke ko.
Siyaare Serigne Mountakha, di ñaan sa borom yàggal ko fi lool Mbàkke te may ko ak wér.
Amin, amin.
Yàlla na ko sa borom may 107 at yu ànd ak wér ak kattan ak mën ak tal.
Amin, amin.
Ba lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikh Ahmadul Khadim, sunu borom jàppale ko.
Amin.
Def ko nam ko soobe te nu ànd ko moom ak taalibe yi ak jullit yëpp.
Amin, amin.
Ci barakat Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Ci barke Maam Cheikh Ibrahima.
Amin.
Ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax nag, tey teewlu waxtaan wi. Nga xam ne day sa soppe yëpp day say sunu borom dajale leen fi ñu toog nii.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, kafe gi moom ñi ngi ko teg.
Ci waaw kay, noonu la de.
Di déglu nag, su ma daanee nag ñu tàmbalee xel.
Alhamdulilahi rabbil Jërëjëf Baye Sidi.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Di sunu ñaan ci kattanu Yàlla sunu borom bàyyi la ak sam xel.
Amin, amin.
May la fan bu gudd wànd ak rek kattan ak mën a Sàmm la, sàmm sa njaboot, barke Maam Cheikh Issa, barke Cheikh lañu jënd.
Amin, amin. Ak sa Xeertu, amin.
Di ñaanal nag sëñ Cheikh Saliou, sunu borom yàggal ko fi lool.
Amin.
Xool Mbàkke.
Amin, amin.
Ak njabootu Cheikh Saliou Mbàkke gépp.
Amin, amin.
Te li ma doon yalwaan ba tey rek.
Waaw.
Saa boo duggee rek.
300 bisimilahi rahmaani rahim yi, waaw, bari na ñu ma woone ñu ngi koy def de.
Waaw,
De jëf ko, jébbal ko Sëñ Saliou Mbàkke, waaw.
Di siyaare Cheikh Soyu bu kan ak Murid Sara ci Daaru Salaam.
Alhamdulilah, waaw.
Di sa xarit, di sa soppe.
Waaw, Cheikh Soyu bu ka.
Nee na mi ngi lay, nee na mi ngi lay déglu bu baax a baax.
Kenn la, kenn la, ku baax la.
Ndax waxtaan wi day tegu ci yoon. Wax dëgg Yàlla, nee na mu ngi fasante yow kóllëre.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Sidi.
Sakku nag yow nga di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Nga di ko fàtte.
Jërëjëf Sëñ Soyu bu ka, waaw, duñu ko fàtte mukk.
Ak Njabootam yëpp nag.
Baye Sidi. Waaw.
Waaye ku Yàlla baaxal.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Defal sunu borom.
Jërëjëf.
Ak topp.
Jërëjëf.
Li ñuy tere daal, Yàlla mun ci sunu borom.
Amin, amin, jërëjëf.
Li ñuy digle it, Yàlla ci sunu borom sax.
Fekk saxal nu ca faw.
Barke borom ko.
Jërëjëf Baye Sidi.
Ba ci kanam.
Alhamdulilah. Ah, jërëjëf Baye Sidi. Di siyaare Cheikh Soy bu Ka, di siyaare it sunu ustaas bi door a dugg si léegi, Sidi Soxo, faj na soxla yi te soo xaaliwut soxla yi Sëñ Tuuba. Jërëjëf, as bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, na nga def?
Sant bu wér. Alhamdulilah.
Ñu am jàmm.
Ñu ngi am jàmm kay.
Ñoo ngi teewlu rajo bi de.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, loolu nga wax de. Ah, gone yi war nañ ko bàyyi xel de. Loolu suñ xalifa Sëñ Tuubaa wax ne am naa ci ñoom yaakaar.
Ci wallaay am ñoom day dañoo am sens, dañoo
war na noo ci am nun xalaataat de. Ndax de man de maa ngi am yaakaar ne ñii gone yi di jiite di wuti bitim réew, danañ dem ba waa bitim réew danañu jiite wuti noonu wut si waat Sénégal.
Yàggatut sax, yàggatul.
Xaw ma nag dinaa fekk, xaw ma duma fekk.
Da nga ko fekke, yàggatul, yàggatul.
Waaw, Njool Gueye, Touba Kër Lassar.
Alhamdulilah, Njool Gueye, Touba Kër Lassar, wax nga dëgg. Jërëjëf, wax nga dëgg de, yàggatul de. Jërëjëf Njool Touba Lansar. Kon ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di siyaar moom Modou Ndiaye ci Mbàkke, moo Sëriñ moo Touré, kàddu yu rafet yi nga xam ne dañu koy wax ci panel bi di ko ci def. Waaye li ma leen doon wax rek, di siyaar ustaas mi toog si di si soxo ci yar beeg teggin gi, mokkal gi ak yaru, ndax mokkal te yaru dana tax nga jariñu, mokkal te tey it dina tax nga jot ci sa yëf, mokkal te bañ a yàkkamte it dina tax luñ la xëccal nga jot ci. Te loolu daje ni ci moom ñetti jikko yooyu: mokkal, yaru, mokkal tey, mokkal bañ a yàkkamti.
Kon mën naa taqamtiku ba taqoog Sëñ Muntaxa mu taqal ko ko. Mbokk yi, dégg ngeen jigéen jooju woote, day wone ne Sëriñ Tuubaa ku nekk rek ca fànn ga nga féete la nga ca doon won na la koo mën a roy te du la rey. Bu dee jigéen rek nga bëgg a baax, royal Maam Jaara wala Maam Anta Njaay. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Xam naa def na ni ma lay dégg daa suufe.
Waaw, man de maa ngi lay dégg bu baax de.
Ni ma lay dégg daa suufe, xam naa ma wax rek nga dégg ma.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yal na Yàlla nangu nuyoo bi.
Te xam naa sa doom bu lay déglu la.
Waaw, Ali.
Mu lay déglu, xam naa dégguma la de.
Waaw, ma ne xam naa Ali Ndiaye la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Ba àjjana, kooku du Ali.
Ñaan.
Ali Ndiaye.
Déedéet, kii de xam naa sa soppale rek bu lay déglu waaye.
Noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ Fallu.
Ah.
Sëñ Fallu, sëñ Fallu.
Sëñ ak sax sëñ Fallu borom ndindi. Waaw, yow de loo ñu la defal kenn du ko dindi fa ndindi.
Déedéet.
Waaw, ayca.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Yal na Yàlla nangu siyaar bi.
Xam naa yow moom sama waajur nga.
Waaw.
Waaye bu ma lay déglu moom, sama baay rek nga may jox.
Ci.
Ndax sama baay da daa jaamu Yàlla.
Ci.
Yow bu ma lay déglu damay yëg Yàlla ci yow.
Laa ilaaha
Ndax dëgg ngay wax, ndax bu ma lay déglu gone laa, waaye bu ma lay déglu daa am lu may yëg lu bare bari ci sama yëg. Ndax da nga am loo wax léegi ne jaamu Yàlla. Boo xoolee Sëñ Tuubaa li mu raw ñëpp ba noppi nekk njëriñ lu ànd ak lor. Jaamu Yàlla tax.
Donc.
Nit bu dee jaamu Yàlla te teg Yàlla fu ko kenn tegul, nit kooko njëriñ rek lay nekk, du ànd ak lor. Moo tax nit ñi bari na li ñuy daw di ko wuti, waaye lépp daa tënku ci ak jaamu Yàlla.
Billaay wallaay.
Waaye yow nag moom wax dëgg Yàlla da man da nga ma kii lool, ndax booy addu rek daa am looy def ci man.
Ci.
Ndax mag ñi nga xam ne dañoo jub te dëggu. Tey jaamu Yàlla dafa néew ci jamono ji. Ñu bari dañuy dab dabaatal, waaye koo xam ne ba mu nekkee ndaw, ci ëpp li ëpp ci ak dundam daf ko jeexal ci jaamu Yàlla. Kooku bu dee wax, wax ja daa am lu muy def.
Ci.
Waaw, ndax nit bu dee wax loo xam ne ci moom la nekk rek, buy wax day daal di tàbbi ci jëmm yi nga xam ne am na lu Yàlla def ci ñoom. Moo tax yow ma dama lay diglu, waaye day mel ne daa am ñuy wax ak man daal.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, wax dëgg Yàlla damay yëg ci yow ak Yàlla.
Cey Fallu, sëñ Fallu.
Ndax mbir am na nu ko nit di waxee. Da ngay xam ne day xalaat di wax, daa yor xel mu rafet di wax. Waaye xam-xamu leer ci teewlu rek da ko Yàlla di def. Waaw, dama yëg ci loolu sa kàddu yi, dama ci yëg loolu.
Ay waay sëñ Fallu, ay waay sëñ Fallu.
Nañ ñu fasaaleel bu baax te nga gën a te nga sama mbokki gone yi, nga gën leen a ñaax ci ak jaamu Yàlla.
Ah waaw, sëñ Muntaxa wax na ko de, ne daa am ci ñoom yaakaar, ndax xam ne wormaay dëkk bi ñoom mën nañ koo defal seen bopp te kenn du ci dugg. Xoolal jooju wax.
Wallaahi wallaahi, xam
Waaw, kon gone yi ñoom bu ñu bëggee sëñ Tuubaa def leen ku ne nañu ko connecté, bàyyi connecté wu bi.
Xam nga lii ngay def nii ci rajo bi, dafa néew mag ñu koy def ci dëkk bi. Ndax ndaw ñi dañoo war di jamono ñu ne ñu taxaw ñuy wax ak ñoom. Kaddu yi ñu taxaw yooyu dafa kaddu yu rëy rëy la ci ndaw ñi. Moo tax ndaw ñi bari na ñoo xam ne dañ leen a war a dimbali, ndax li leen war a dimbali mooy fexe ba ñuy diglu kaddu gu am njëriñ. Ndax boo ko digluwul da nga diglu keneen koo xam ne la muy def sa nopp bi.
Dalay lor, dalay lor, du noppal sa nopp. Am na nu déglu goo xam ne bu ko nopp dégloo du noppal nopp ba te du noppal bopp ba.
Bu yàggee du noppal jëmm ja.
Waaw, ba jeex na. Waaw kay.
Waaw, moo tax ñu mel ne yow moom, wax dëgg Yàlla, yow moom benn fan bi ngay ñëw ci émission bi, wax dëgg Yàlla daa xaw a kii, bu ñu sañoon daal moom waxtu wu ne ci kafe gi moom, waxtu bi da ngay ñëw.
Alhamdulilah.
Ndax dina diglu ñi nga, ndax bari na ñuy diglu ñoo xam ne ñu ma xam ñoo xam ne duñu woote. Waaw, ndax bu ñuy diglu duñ bëgg dara raw la ci seen kàddu, mooy tax duñ mën a woote. Waaye wax dëgg Yàlla yow moom dañ lay ñaanal suñu borom guddal soo fan.
Amiin, amiin.
Waaw, rëcc nañ bu baax li nga yeexee ñëw ci rajo bi di wax waxtu yi.
Amiin, amiin.
Man waxtu yi dama daa bind di déglu yeneen, waaye saa yu jotee 4 heures dama lay déglu, leneen lu mu fekkoon ma di ko def dama koy bàyyi di la déglu.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay ñaanal bu baax, ndax say kàddu dama ciy yëg Yàlla.
Ci.
Waaw, dama ciy yëg ab soññe bu baax a baax a baax. Bëgg naa nag maanaam nga soññal ci gone yi nga xam ne dañuy door a dugg àddina. Ñun War a doxee moytu jigéen ñi ak mbumbaay Ñu teg tànk.
Wax nga dëgg de.
Waaw, loolu daal bëgg naa nga ñëw ci bu baax, ndax jamono ji boo demee ci bërëbu dencukaay yi nga xam ne mooy kaso yi, da nga naan ndaw ñi rek a fi daje. Te ñooñu ñëpp ak réer rek la tax ñu dugg fa ñu ci.
Wallaay, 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 ku réer rek.
Gone yi Tuubaa yi bari nañ fa lool. Kon gone yi dañoo war a wut ñu leen di gindi, teg leen ci aw yoon. Ndax bari na ci ñoo xam ne bëgg nañoo baax, waaye ñàkk a gis ku leen di soññ di leen teg ci yoon moo ko waral. Ndax sëñ bi lim jàngale ci téere yi baax na lool, waaye gone yi dañ leen a war a wax wax ju leen gën a jege, ñu gën koo xam, ndax ñu jàng ci ñu bari. Waaw, ndax li ne ci téere yi du ñëpp ko mën a xam.
Déedéet, déedéet.
Waaw, te Cheikh Ibrahima ni mu daa jàngalee da daa wax nit ñi lu leen gën a jege. Moo tax ñu daa mën a xam la muy wax lan la. Ñu ngi jéggalu bu baax.
Jërëjëf sëñ Fallou, wax na dëgg la mu wax ca ndaw ña. Wax dëgg Yàlla, war nañu ko saraa moytu jigéen ñi ak ndëng gi, ndax jigéen joo amut ci farata, boo ko jigee rek sori nga Yàlla, te boo ca saxee ñàkk nga Yàlla, te boo dëkkee ak moom génn nga kër Yàlla, te boo ko fàttee Yàlla fàtte na la, te ku Yàlla fàtte nag boo faatoo fat la dadul yomb. Boo nekkee ci ñaqal ku ñàkk Yàlla, saw ñaq dalay lor te du la teral. Boo dee jëfal ku amul ngërëmal Yàlla, sa jëf dalay gëlëmal, gumbaal la, réeral la, ba doo bokk ca leer ya ak reer ya. Te ku sa jëf yóbbu fu la neexut, sa bakkan rek nga topp ba jëf loo war woon a jëf te ñu tere ko. Ku tàggoog sa bopp ci li nga bëgg a bokk te boolewuñ la ca, muy jëfe loo xam ne neexul Yàlla, neexul yónnent bi, te ngay gone te mën a doon ku ne, te àddina di wocc itam mag di poro itam gone, lu la réer boo ko gisut mi ngi ci loxo yi. Àddina ak magu démb, àdduna ak gone yi tey, mooy la woon ña woon ñi ko fekke wutoon duñu ca li fi ñi fi ñi ko fekkee koy nit li la woon ña woon mag ña la, li fi ñi fi ndaw ñi la. Ndaw lu bëgg a doon mag mu ñuy teral, dangay doon gone guy terle te moytuy tere. Yàlla ndaw la mag la, ndax ku ne lay faat, dana faat ndaw. Léeg-léeg nga gis mag mu jullee ndaw, léeg-léeg nga gis ndaw lu yu gunge mag, léeg-léeg nga gis jigéen ju teeñ ji góor, léeg-léeg nga gis góor gu suul jigéen, léeg-léeg nga gis ku suuli ku amoon ay milliards mu bokk ci gunge ba te bàyyiwu fab dépasse. Kon mbokk yi, Tuuba àjjana, àjjana nag lu ñuy tere newu fa, waaye liñ lay tere te neexut Yàlla du la fa yóbbu boo ko jëfee. Bisimilaay, bisimilaay, bisimilaay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ba Abdou Ndiaye.
Waaw, ko baax ko tedd ki.
Serigne Modou Diouf, Touba Darou Mbacké.
Serigne Modou Diouf, Touba Darou Waaw, yal na Yàlla nangu siyaar.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Kafe gi dafa war a tene te neex.
Alhamdulilahi rabbil.
Jaay jaata, ñu ngi lay siyaare de.
Jërëjëf Diouf, jërëjëf Diouf.
Koo gis na kafe Touba lay wax, koo dégg kafe Touba lay wax, te Touba di kenn mësu fee gis garabu kafe.
Déedéet, waaw.
Waaye nag Sëñ Touba mi nga xamante ne bi Moom moo ci def liñ ci def.
borom Touba la. Waaw, liggéey borom Touba.
Moom rek moo xam li tax mu def. Loo mën di naan ci café du la wàññi dara, te leneen loo ko naan mu wàññi la dara.
Wallaay maa la wax lii.
Kon nag yàlla nañu Yàlla dimbale ñu gën am kàttanu gun mën a naan café Touba te jéem a déglu café Touba barke Sëñ Fall.
Alhamdulilah sëñ
Jërëjëf Ndiaye Diatta, yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Amin, amin, amin Diouf.
Waa Daaru Mbàkke gépp ñu ngi lay teewlu di la siyaare bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Ndiaye Diatta.
Seydi bi kuusuka Bamba neena kaasu leeri moo kay naan wali xuta faydana jalal bahra wal.
Waaw kay, maa ngi waat ci barke Cheikh Thierno Diouf Lambaye, barke Serigne Abdoulaye Diouf, di ko yalwaan gone yi ak ndaw ñi ak mag ñi ak jigéen ñi ak góor ñi ak tuut tànk yi ak donga yi. Billaahi wallahi wal kitaabi, bu nu saxee ci li neex Yàlla te du nu def li mu tere, bu nu bëggee or mu tawal nu ko. Lii rek lanu Sëriñ Muntaxa Mbàkke yéene. Moo tax guddeeg bëccëg mu nuy won tawféexi Yàlla ji. Ay waay tawféex, ndax xam ngeen tawféex? Koo xam ne foo toog mu di fab séex te kenn du la siis. Tawféex mooy loo bëgg dalay fekk si te dootoo fekki dara, te lu baax nga fekke ko te lu bon du la fa fekk. Tawféexi Yàlla mooy aajo ju faju ak soxla yu néew, bakkan bu tedd te du dugg ci coono, cër yu sell te du mooy Yàlla, làmmiñ wu set te du lore, nopp yu teg tey déglu Yàlla, bët yuy xool te du xool lu bàkkaar. Tawféex moom la Sëñ Tuubaa indi Tuubaa, te tawféex ku lislaam séexlu lu baax séexlu la, doo mën a bokk ci tawféex. Kon ndaw ñi déglu leen ñi joto woote te ci ndaw. Àdduna ku ko jox sag ndaw mu toroxal la ci sag mag, te Yàlla ku ko jox sag ndaw mu teral la ci sag mag, ndax da lay wutal ndaw ñu lay teral, te boo leen teree ñu bala ñu ba. Sëriñ Tuubaa nag yërmandeem yërmande Yàlla rekk la, ndax Yàlla kat yërmandeem ji moo tax ñu koy tooñ, waaye kenn ku nekk Yàlla mën naa wéet ak yow wan la lool ci moom, dootoo tal bay teral sa bakkan ci lu Yàlla tere, dootoo ko tal. Bu fekkee alal la tax nga di ko def, mën na laa xañ alal ba dootoo ko tal, ndax loo am dañ la ko sarax. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi Waaw, ku tedd ki.
taala. Waaw, Baye bi. Salaamaaleykum.
Waaw, noo tudd ak fooy woote?
Waaw, Sëñ Fallu la, xam naa maa duggoon léegi.
Ah, Sëñ Fallu Ndindi.
Waaw, maa duggoon léegi.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Fall.
Li nga wax léegi sax de daa tax ma duggaat.
Ndeysaan.
Muy loolu nga wax ci jaamu Yàlla, buñ ko defoon tawfeex ji ñu am.
Waaw.
Ndax damay xool Touba, booy xool nit ñi. Ñu fi ëpp yoruñu magasin, yoruñu bitik, yoruñu dara. Am na ci ñoo xam ne seen kurus lañ yor, bu xëyee romb la jàll.
Yow de yaa ngi décorté nag Sëñ Tuubaa dëgg.
Te saa yoo demee seen kër, mbooleem li am ci këru borom barke yi da nga ko fekk seen kër. Waaw, nit ñu sell di ay gor yu set wicc. Foo leen fekk ñu ngi ci jaamu Yàlla te yoruñu menn marchandise, doy loolu lañ am. Te seenu njaboot dañuy lekk ba di naan ba man boo duggee seen kër dara du fa manqué. Li ko waral mooy dañoo topp, dañoo li borom dëkk bi bëggee ku fi dëkkee. Noonu lañ fi nekk te jaam, ndax damay wax ne. Dama am ku may dégg muy wax ne dañuy nan jaamu Yàlla. Liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa dafa.
Ah, waaw.
Waaw, nañ jaamu Yàlla
liggéey la ko Sëriñ Tuubaa te topp Yàlla, jaamu Yàlla, liggéey la ko Sëriñ Tuubaa te topp Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaamoo ko Yàlla. Waaw, nan jaamu Yàlla liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa te liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaamoo ko Yàlla. Jéggal, jéggal, jéggal loolu rek.
Waaw, bu noppi waxaat ne nan teewlu bu baax. Waaw, nan teewlu bu baax nag. Loolu, waaw, loolu it kàddu la. Ñaareel ba mu ñëwaat ne xam nu mu ko waxee te ne nañ damay fàtte kàddu bi.
Ci kàddoom yëpp njariñ la.
Waaw, Sëriñ Muntaxa moom maanaam ndaw lu koy diglu. Maanaam da maanaam doo ko rëcc.
Déedéet, doo ko réccu te du la rëcc.
Lépp lu muy wax ngir bëgg nit ki mucc la ëllëg rek. Waxul lenn loo xam ne dana la jariñ fii, maanaam lim lay wax lépp boo ko jëfandikoo.
Fële la lay
dana la jariñ fii, waaye bala ngaa xam njariñ bi dëgg nga dem ba yegg fa Yàlla.
Waaw kay. Waaw, loolu nag la ñu war a xam, ndax boo toppee li mu la wax, te déglu li mu la wax, te jëfe li mu la wax, Yàlla da lay teral fii. Fii njariñ amagu fi, teraanga fi am, teraanga. Ki la teral nag dalaa tere, ndax daa xam ne dina la tëral. Waaye njariñ la nag mooy am loo dootul ñàkk te mu gën ci yow te kenn mënatu la koo xañ. Te loolu fële la am, fa nga xam ne werante amu fa, wopp amu fa, dee amu fa, xeex ak xiif amu fa, bañante amu fa, coono amu fa, doo am kilifa, doo jaamu Yàlla te dootoo mooy Yàlla, te loo def mu neex Yàlla. Foofa la am. Loolu la sëriñ bi gis nag, te ci Sëriñ Touba la ko gisee, ndax Sëriñ Touba ba mu ko gisee la dëddu lépp lu am ci àdduna, muy image ak finance ak alal ak xaalis ak koom-koom ak ay rafetaay ak kër ak oto ak ay doom ak lépp, féeteeg Yàlla sunu borom, ba am doom yi gën, am dëkk bi gën, am kër gi gën, am njaboot gi gën. Kon ku ca bokk dangaa war a bokk ca ña gën, waaye war a bokk ca ña bon. Ku ci bokk dangaa war a yeete, waaye kenn waru laa yedd. Ku ci bokk dañ laa war a dab si nga taajal leen seen ndab te doo damu, waaye kenn waru laa dab di la toroxal.
Waaw, li nga wax noonu sax de, dama ci wax ne ku bokk ci Sëñ Tuubaa, lépp loo ndamoo lu dul ak jaamu Yàlla bokkugul ci sëñ.
Déedéet, barke borom Tuubaa, wallaay wallaay.
Du xaalis, du barke, du dara.
Déedéet, déedéet.
Képp ku bokk ci moom, ak a mën a jaamu Yàlla la nga war a ndamoo ci moom.
Kop képp mooy titre bi gën a rëy ci ki bokk ci moom. Waaw, te nag Baye Fallou, gis nga Sëñ Muntaxa bi mu waxee ne gone yi ñëpp ay gone lañ fa Sëñ Tuubaa, amul ku mag fa Sëñ Tuubaa. Ndax bañ nañ ko wormaal moo Maam Moor Jaara sax, moo tax ñu ne ko magi mag.
Magi mag.
Waaye magi mag, mag la ñu mujj tudd, te magam moom màggal gi, te mag la mag, maga màggal Yàlla. Kon gone yi ñëpp ñu ay nun ñii ñëpp ay gone lañ fa Yàlla. Gone yi nag dañoo goneente, am ñu gën a doon gone, am ñu féete ak mag, am ñu féete ab jarbaat, am ñu boo gisee Yàlla binde noonu, mënoon naa bind ñëpp, kenn du am lenn looy xoole kenn, ñëpp doonandoo benn, juddoondoo, bokk ay sant, weneen sant du am. Waaye bu gisee mu wut ndey, wut baay, wut mag, wut bàjjen, wut nijaay, lu ci nekk nag dafa am lu muy firi. Gis nga boo ñàkkee ñooñu ñëpp, ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay, ñett ngi yoo xam ne nii soo ko defee ñu mag la ndey ak baay. Ba ngay jël jaamu Yàlla def ko muy sa baay, nga jël liggéey def ko muy sa ndey, nga jël doylu def ko muy sa nijaay. Baaya lay bàyyi loolu bon ba noppi dalal la baa, ndeye lay déy loo xam ne kenn du la ne ndeysaan, nijaaya lay yedd ba kenn du la toroxal ci mbedd. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, Baye Cheikh, ñu dellu ci Sëñ Ablaye Ñang.
Seyna bi kuusuka Bamba neena kaasu leeri moo kay naan wali xuta faydana jalal bahra wal fulka. Ba mu jeex wali xuta faydana jalal bahra. Seyna bi kuusuka Bamba neena kaasu leeri moo kay naan ba mu jeex.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdou Ndiaye.
Mbàkke.
Serigne Dieng.
Serigne Dieng.
Castor kër sëñ Thierno Diouf Lambaye.
Ah, tudd nga fa gën nag. Kaw.
Gën ni da nga def.
Sant bu baax.
Ana sëñ Abdoulaye Diouf.
Ah, mi ngi fi baax a gën ñëpp.
Ana sëñ Dame Belal.
Mi ngi fi di nangoo liggéey, dégg ndigal.
Abdou Ndiaye, mbaa jàmm nga am, mbaa jàmm nga am.
Waaw, sama góor.
Ba tuutu.
Alhamdulilahi rabbil Alhamdulilahi rabbil alamin.
Gëj naa la dégg de. Mbaa jàmm.
D'accord.
Mbaa jàmm. Daa mel ne xam naa la de.
La ilaha illallah.
Abdou.
La ilaha illallah.
Ma ne daa mel ne xam naa la de.
Ah, romb nga ma. Tey daal.
Seyna bi kuusuka Bamba neena.
Ah, Baye Cheikh, yooyu mat na nag de. Sëñ Abdoulaye Diouf ak a mën a dond ki mu doon te doonoon ko te dondu ko, dondogu ko woon. Cheikh Abdoulaye Diouf, xam-xam ba nooru daaray ni dëggu ga Doylu ga. Boo taxawee ci péncam Sëriñ Souhaïbou bu tey, boo ne jàkkaarloog jumaay Sëriñ Souhaïbou ji yéemu, waaye boo dawalee sa bët tegg ci kër Sëriñ Souhaïbou gi yéemuwaat, xam ne jumaa ji kër gii la war a mën a làngal, génne ci kër gii dugg ci jumaa ji. Boo nawee ñi ci jumaa ji, ndaw ki liggéey kër gii, Cheikh Abdoulaye Diouf, boole ca xam-xam di berndeel ña fay nekk, ànd ko njabootu Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gépp, Sëriñ Daam Belel doon koo xam ne taxawaayam kenn yoru ko, Baay Faalab Sëriñ Abdoulaye Diouf, say ax Sëriñ Ali Penda dige def, Sëriñ Omar Diouf nekk ci wetam, Sëriñ Ousmane doomam yi tëngam tël ko nekk ci wetam di léppam, Sëriñ Abo Diouf, Sëriñ Baay Malick, Sëriñ Alaaji Daam Baay Faal, ñoom ñëpp nekk ci wetam. Sëriñ Ousmane Diouf laxasaayu takk ndigg la, boole kook di wone yu baax yi nga si xam ne sëriñ bi da koy def. Waaw, lu baax Yàlla tabloom boo gis day jariñe. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baye Abdou.
Waaw, ku tedd ki.
Ndiaye, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu siyaar. Ko kooku foo tudd, noo tudd ak fooy wootee?
Mouhamed Fam sab
Ah, Mouhamed Fam, léegi laa la doon nuyu de ca Tiwaawoon.
Wallaay wallaay, wax nga dëgg, tey sax fan yi Yàlla dogal na maa ngi Touba.
Ah, ñëw nga Touba.
Waa, fan yi maa ngi fi, waaw.
Alhamdulilah, ay waay Mouhamed. Nam naa la lool, bëgg laa dégg.
Ñu ngi leen di bëggeeti lu bari.
Jërëjëf, jërëjëf Fam.
Te di leen ñaanalaat bu baax.
Jërëjëf Fam.
Ñaan suñ borom dolli leen a dëbb kattan.
Alhamdulilah.
Te dolli leen fasaaxatu te defal leen ijaabatu ak makaarima axlaax.
Ci.
Di ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa, ñaan suñu borom dolli ñu ko fay yàggal.
Amiin.
Te dolli ko gu wér.
Amiin.
Diigalal ñu ko fi ba ak dundam di kéemaan ci kaw suuf ak mbooleem waa kaw suuf, ndax suñu borom tërewu ko.
Ah waaw.
Ñu ngi ko koy dagaan bu baax.
Amiin.
Xam nga yow moom say kàddu daanaka. Ñu mel ni man fuñ koy teewloo dañ ciy gis xekma bu bare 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 bare. Ndax jamono bi ñu toll li ñu yittewoo mooy xaj na léeg-léeg li ngay indi. Mooy di laayante biir ak ndaw ñu mel ni man. Xaj na judduwaale ak bëgg Sëñ Tuubaa te xamaguñ yoon wi ñu jaar ngir mën a jariñu. Te li fi indi woon Cheikh Ibra ba keroog jamono di jeex du fi jóg.
De
Moo faw sunu borom di sàkk jaam ñoo xamante ni danañ niital jaam ñi bëgg ku leen niital. Ñii di ko defee ci anam, ñee ñi ko defee ci waleen anam. Yow nag anam wi ñu koy defee ñu ngi ciy gis sunu bopp bu baax. Ñu ngi ñaan nag suñu borom dimbali ñu ci ba defal ñu ay muslim xàqan. Def ñu ay murit saadix. Te defal ñu dund gu gudd te ànd ak barke.
Amiin.
Te defal ñu itam ngërëmal Cheikhuna Ahmadou Khadim àdduna ak alaaxira. Di ñaanalaat baax nag Sëñ Muntaxa, ndax ni nga ubbee ci moom dafa am solo.
Ku jara ñaanal.
Ndax rawatina jikko yooyu nga wane ci moom. Te Baye Abdou, man de damay faral di wax ni Sëñ Muntaxa li may doon doon gone, li ma gën a yéem ci Sëñ Muntaxa mooy tabe gi mu tabe ci darajaam. Tabe gi mu tabe ci darajaam. Loolu yi de muy li gën a jafe ci li Yàlla di may ab jaam. Ndax balaa nit a tabe ci daraja, faaw mu yegg ci dayo. Ba xaj na ñu baree baree bare ñu mel ni man wala ñi ma gën a xeebu. Yaakaar ni sax jote ci kilifa googu du leen yomb, suñ borom di leen ko jàppandal. Barki démb damaa dem ko Sëñ Muntaxa, ànd fa ak ay mbokk di ko siyaare, dajanteeg fédération silmaxa yi ci Sénégal gépp di ko siyaare.
Laa ilaaha
Nga gis baj-baj ji, raj-raj loo ji, Telli telli yi, rajax rajax yi.
Waaw.
Da ngay gis sëriñ bi moom fi mu ni tekk la naan tekk, maanaam boo nee sëñ, boo nee jàkk Sëñ Muntaxa rek dafa mel ni yaa ngi janoog Cheikh Sidi Muxtaar. Maanaam ni toogaay bi yàggee nga xam ne bu doon ku mel ni man la sax di gone, dana am melo wu mu wane wala mu am kàddu gu ñagas gu mu yëkkandi. Waaye day mel ni lu raj-raj loo bi gën a bari rek ngay gën a gis xar kanamu Sëñ Muntaxa gi di gën a belli, di gën a leer. Kon dafa mel ni moom li mu ñu yéene day war nañ koo xam bu baax. Waaye li mu ñu bëggal itam war nañ koo xam bu baax a baax. Li muy sonnee itam war nañ koo xamaat bu baax, te li muy def lépp sunu njariñul bopp la.
Billaay wallaay.
Ndax li nga ci laaxaale ci ndaw ñi day wane ni Sëñ Muntaxa li muy def lépp ngir sunu dunduk àllaaxira la ak sunu dunduk àdduna la.
Kon ñun ñoo ko ci war a jàppale. Waaye itam jàppale ci suñu bopp mooy tax mu am ndam, ñun ñu mucc. Ndax mucc dong la ñu yéene de. Ab liggéeyam bépp weesu dara lu dul bëgg jaami Yàlla yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi mucc dong àdduna ak àllaaxira.
Tey Muhammad.
Léegi nag xaj na li ñu yóbbee nag nangi faaw ak ni ñu jugee rek mel ni nu ñu mën a def ba am baax na. Li nu ko yóbbee nag mooy feebar bi dal askan wi ba nga xamante ni itam ku ne askan wa nga bokk itam ña fa man dara dong nga fa tekki dara. Loolu nag dañu ko xoolaat ci kër yi, mooy tax nit mënagut dara ba yaakaar ne tekkiwuñ dara, fu ñu nekk yëg ni boole nañ leen ci ñi man dara. Waaye beddi gi ñi beddi ñi man di beddi ñi mënut moo tax gone yi mel ni man nga xam ne na ma Yàlla baal seen ngëm des na wala seen pas-pas des na, mooy tax ñu yaakaar ne bu nu amul rek kenn du leen teg fenn, kenn du leen boole ci dara. Li tax ñuy nangi faw nii nag loolu ci sabab bi la bokk, te ci biir kër yi nag it lay xewee. Dafa mel ni sëñ Muntaxa lim ñuy wan mooy la ñu sëñ Saaliw joxonoon rek. Sunu biiru bopp bi Yàlla mi ñu ko booleel danañu jox lu nu ci def. Waaye sunu biir bàmmeel bee nga xam ne moom lu nu fa deful du nu fa fekk. Dafa mel ni yar bi ak yeete gi ak soññe geeg ñaaxa gi lépp daa war a jëm ñu passeefu jëm ci sunuy bàmmeel. Waaye bu dee nag fi mu toll nii bu sa mbubb woyofee say poos itam bënn, dafa mel ni yaag ñi dee sorewu leen. Ndax lenn doo ngay tax ñu di la fàttaliku mooy ñu dégg ni mu diw de musiba dal na ko, ñu door koo fàttaliku. Waaye deesu la déglu, deesu la xaar, deesu la nëkk ci dara. Bu ko defee nag mooy tax gone yi def nii ñuy def. Li ci des nag mooy ñun ñiy dem di siyaar ji sëñ Muntaxa itam léeg-léeg nu gis fa noo xamante sëñ itam Baye Abdou day daw yaram loolu. Ndax sëñ Muntaxa kat bu ñu doon wax tey jii ci Sénégal, dañ naan c'est la première personnalité bu réew mi. Waaye nga mën a dem ci barab boo xam ne mu nga fa toog di jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Lu ëpp 2000 nit am ci moom aajo. Benn takk der doo ko fa fekk. Loolu jekkut, rafetul, jaaduwut. Yaakaar naa ne nag waggar li wër sëriñ bi bu waree génn bi ci siyaar yi, lu ñu war a xoolaat la ngir itam kaaraange moom nit da ciy def lam man ba noppi Yàlla fekk ko ca. Waaye bu fekkee benn simple député donc moo mën di génn ñu boole ko cortège ak ay garde corps yu toll niw ñey. Sëñ Muntaxa toog war a faj saafaray jaam ñi lu mat 1000 nit bëgg koo gis ci genn bëccëg te doo fa gis genn takk der gu mën a xàjj nit ñi itam, warees na koo dimbali ndax loolu yi jàpp naa ne man jekkul, jaaduwul. Loolu moom faaw ñu boole ko ci ndax léeg-léeg itam da ngay gis genn coono goo xam ne ñoo ko koy teg te amaana duñu ko wax, amaana duñu ko tere, waaye li ma wér ba wóor mooy gënalu ko. Li ma wér ba wér mooy gënalu ko. Ndax kat ku ñu fi man di fekk aw yoonam ak di ko wër bay segg ña koy jege ak ña ko dul jege, sëñ Muntaxa ci gën a yey. Loolu nag ñi ko war a jëfe xaj na ñàkkul ne ñu ngi déglu wala ñu yor seeni nopp ngi leen di déglu. Nañ ko bàyyi xel bu baax.
Jërëjëf.
Am na ñu ñuy escorté di leen garder te jariñun dara réew mi te ñu ngi jariñoo réew mi. Sëñ Muntaxa mii nag jariñoowul réew mi te mu ngi jariñ réew mi yëpp, yemul ci taalibe yi dong. Mu ngi jariñ ñiy dund, mu ngi jariñ ñi faatu. Ndax li ñuy fàttali lépp loolu dong lay wane. Kon nag xaj na ñu ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf.
Altine bi jàll dafa mel ne xaj na dañoo xawoon a jàpp lool ba mënuñu woon a teewlu jotaay bi. Waaye bi mu jàllee maa ngi woo suñ Pape Cheikh sax naan ko maa ngi jégalu Baye Abdou ndax tey daa am ci yu ma nekkoon.
Waaw, yow émission bi sab émission la de. Waaw.
Dañuy ñaan nag yéen it suñu borom defal leen dund goo xam ne kéemaan gu bëree bëri da ciy feeñ.
Amiin, amiin.
Te Yàlla defal leen barke boo xam ne du dog mukk ba keroog penc ma nga xamante ne fa la ñuy déggee jaajëfam.
Amiin.
Ñu ngi jégalu bu baax tey di leen ñaanalaat baax di sàkku ci mbokk yëpp ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mohamed Fam. Wax na dëgg de, ginnaaw sunu boroom day kaaraange gi Yàlla, ndax baatub kun moom daa man kontaagu kënu, ndax kiy taal kënu kuna ko bind te kënu ci kun lay tàkk. Li Mohamed wax ab raglu ci saayir ak fegu ak fàggu ak fogoog foog dina tax kenn du la fuug bay indi sooxe. Sëriñ Cheikh a ngi may won ne ma heure bi jot na, te moom fi ñu tege kaas yi rek ba ku ne guux fa la ko leer yee yóbboo.
Sëñ Sidi, nu ngi tàggoo ba altine bi delsi, waaye di gërëm sama sëriñ ba rek, Sëriñ Abdoulaye Diouf, xalifaab Sëriñ Cerno. Di gërëm nag Baye Sidi ak sëriñ Soy bu Ka, sëñ Mut Diouf, fàtte wunu kenn kenn kenn. Mohamed moom mu génn, wax ju rafet ji ñuy wax ak jigéen ju sell jooju fi woote woon ak Baye Sidi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal tawféex ak taysiir. Di tàggu, di ñaanal sëriñ Galas Mbàkke, sëriñ Fàllu moom sëriñ Moodu Roqaya ca Daaru Salaam, sëriñ Omar Mbàkke Amidun, moom it di ko siyaar bu baax, di ko ñaanal tawféex ak taysiir. Bi may wax léegi ci waa kër sëriñ Cerno, maa ngi jàkk ci sëriñ Axma ak sëriñ Abo ak sëriñ Soyibu ak sëriñ Abdoulaye ak sëriñ Mut Seex, ñoom ñëpp liggéey bi, taxawaay biñ ci taxaw. Kon mbokk yi, ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar Cheikh Mor Fall moom sëriñ Abdou Aziz Fall, ku baax, ku am pastéef, kuy liggéeyal sëriñ Touba ci yoonu maam Cheikh Ibra, mook mbooloo ma kan njabootam. Ñu ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ba altine ci heure bi, ci fréquence bi ñuy wax ak yéen ci UCAB FM. Yàlla Yàlla may ñëpp jàmm.
Bamba neena kaasu leeri moo kay naan wali xuta faydana xajalal bahra wal fulka.